Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ren dañu ñëw ngir lan? Jikko yi. Ndax lan? Dañu ñëw indi feebar yi nga xam ni mooy gane si xol yi, Chérif. Feebar yooyu di gane si xol yi, ñu ngi koy lim benn par benn. Indil nga mbokki jullit yi fa tabarakallahu ay feebar yu bari, waaye indil nga leen ay saafara yoo xamante ni feebar boo indi, indi nga solution bi koy yóbbu.
Ci lu wér.
Ndaxte Chérif, julli gu bari gi baax na de, jàngale julli baax na, ñiy jàngale julli fa tabarakallahu li ñuy def baax na, macha allahu, niki suñu mbokk Iran Ndaw ak yeneen ustaas yi Ñi nga xam ni ñooy jàngale nu ñuy woore, nu ñuy ajee, macha allahu, fiq bi baax na trop.
Ibrahim, ndeysaan.
Mais fokk ñu xam ni julli gi du pour julli rek. Mën nga julli, mën nga tari tari yu neex, mën nga toogaayu julli, mën nga taaya, mën nga lépp, mais julli du caa génne loolu rek. Julli lan la? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Julli li ko tax a jóg mooy day teree def nit lu bon, day teree def nit lu ñaaw. Kon ndekete julli dafa jóg pour defar xol. Chérif, ndekete doomu aadama yiy jàngal nit ñi nan la ñuy woore, koor gi baax na de, mais ndekete man lam yadaa qawla duur wal amal fa laysa lillahi xaajatan an yadaa taamahu wa sharaba. Koo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàyyi woo wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, suñu borom subhanahu wa taala amul soxla ci sa koor gi, muy ñàkk a lekk geeg ñàkk a naan gi. Chérif, fa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lhajji. Ko aji Màkka, suñu borom subhanahu wa taala nee na bul wax waxi caaxaan, buy wax waxi saay-saay, bul xuloo. Kon ndekete aj dafa ñëw pour faj feebaru xol yi, mooy dafay defar jikko. Chérif, azaka, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ndekete azaka, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla ne jël ko, daf ko ni ndaxte da leen di laabal, da leen di sellal.